Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum mbokki internet, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi suivre di bàyyi xel Kawsara Fall Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jaare bu baax, ñu ngi fii ci ancien garage tey, fekk fi borom Jakarta yi, war leen a laaj li nga xamante ni moom nan lañ dundee événement Magal Touba bi. Sëñ bi, maa ngi lay ziar ba.
Waaw, ñu dalee ziar bu baax a baax.
Tey.
Ñu sant Yàlla ba alhamdulilah.
Fan nga jógee ñëw fi wala yow ci biir dëkk bi nga dëkk?
Man fi laa dëkk, waaw. Waaw, fi laa dëkk, waaw.
Bu ngeen waxee ñi nga xamante ni ñooy ñëwtu di màggal si, yenn saa yi dañuy am ay jafe-jafe ci dem ak dikk, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñëw spécial indaale seen ay moto pour war a def ay cag-cag. Yéen ñi nga xam ne yéen a fi dëkk, ban jafe-jafe ak ban jànkoonte ngeen am ci dëkk bi, rawatina màggal bi?
Waaw, ñun de xam naa moom xataayu dëkk bi ak jafe-jafe oto sareet yeeg oto yi, xataay yi, loolu moo ñu xaw a kii. Waaw, mais bu fekkee suñu diggante nit ñi ak gan ñi moom, pour que yóbbu leen fi ñu dëkk moom, ñun ñi nga xam ne fi lañ dëkk moom, ñaareel foo ñu wax ci dëkk bi rek mën laa yóbbu ba nga àgg fa nga jëm, incha Allah.
Léegi jafe-jafe yi, këyit yi ñu leen di laaj, yan këyit lañ leen di laaj? Tax dégg naa ñu ne dañ leen di laaj ay këyit yoo xam ne 3000 la, da ngeen koy dagg, loolu lan la?
Non, man moom kayit yooyu ak seegul ci man, parce que jamono bii jàll nii daanaka ay kayit moto lañ lay laaj wala ay carte grise, permis. Ca loolu bi maa ngi jub see ba sës loolu, daanaka gars yi dañuy nekk ci yenn activité ba duñ la ko laaj, mais avant loolu dañ la koy laaj. Dañ la ko laaj, ah, avant maa ngi di sës si nii dañ la koy laaj, mais instant bi maa ngi xataay ak kiyaa bi nii, daanaka gars yi dañuy nekk ci yenn activité yoo xam ni moo tax duñ la ko tala laaj ak yooyu.
Ñaata lañ leen di laaj?
Non, man moom franchement laajugum ñu dara moom. Waaw, dajeeguma ak ñoom bañ laaj ma dara, parce que man fu ma dajee ak ñoom sama lépp day mat, may sol sama casque, yor samay kayit, yor sama lépp.
Léegi bu màgg avant màgg, bu fekkee màggal Touba ak bu dul màggal Touba, ndax ñoom ñoo yam client yi prix li ñuy fay wala bokkuñu?
Non, bokkuñu moom, parce que dëkkuwaay yi ak diggante dëkk bi ak xataay bi ak yooyu noonu da ciy see, en même temps ak yenn koñ yi nga xam day am ndox, loolu da ciy see quoi, waaw.
Client yi combien? Comme ku waroon dem fii ak jumaa ji, ñaata ko war a paas seen oto?
Non, fekk jumaa ji da ngay waxaale rek. Xam nga prix yoo xam ne daanaka da ngay xool diggante fii ak jumaa ji, loo xam ne tey jii boo fa mosaan a dem di la fa daan yóbbu, li nga ciy teg du bari quoi.
Léegi fii ak jumaa ji, comme boo ma doon wax ni ma temps la, comme 4000, 5000 normalement rek, li nga xamante ni bu tawee wala bu tawut normalement nga ni mooy prix bi.
Non, du àgg.
Ci prix màggal gi fii jamono ji.
Du àgg ay 5000 diggante fii ak jumaa ji, parce que 2000 rek bu ñu la ko fay wala 3 wala 3000 mën ngaa yóbbu, waaw. Waaw, ci màggal gi nii, waaw.
Merci beaucoup. Gis nañu ñi nga xamante ni ñooy borom jakarta yi nekk ci biir dëkk bi, bu dul màggal dañuy tere yab jigéen. Ndax màggal Touba da ngeen koy yab wala?
Waaw, màggal gi man maa ngi gis ay gars yu ko yeb, waaye man mi nga xam ne man Baye Fall laa moom, bokk ci affaire yi, dama koy bàyyi xel, dama koy moytu quoi, même ci màggal gi nii, waaw.
Màggal Touba règlement bi day deñ, lan moo tax loolu?
Waaw, day deñ, waaw, parce que tamit gan ñi am na foo xam ne bu ñu fa bëggee dem, muy góor muy jigéen, moto moo la fa mën a yóbbu, waaw. Mais ñi nga xam ne mën nañ ko rek moom, mais man moom sama responsabilité bopp moom am na loo xam ne mënu ma ko, parce que man Baye Fall laa.
Ba ci worma yi sax, góor ñi nga xam ne dañuy ay kii ak yooyu noonu, ak jigéen ñi nga xam ne dañu muuru, yooyu yëpp, est-ce que màggal gi da ngeen ko mën a régler?
Waaw, loolu nag xam nga mbooloo am na yenn mbooloo yoo xam ne mu dajee ci béréb yoo xam ne bokkuñu fu ñu dëkk, ñaare bu fekkee ne ni fan yi fi am bëriwut ak yooyu, am na ci loo xam ne gars yi dañ koy mën a muñ la quoi, waaw. Mais buñ demee nag ba nga xam ne nit ñi ñi fi dëkk ñoo fi des ba léegi, dañuy continuer ci sart yi nga xam ne moo sàmmante dëkk bi daal, waaw.
Merci.
D'accord, baax na, merci.
Maa lay ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu mu bëri.
Foo jógee ñëw fi?
Kaffrine laa jógee ñëw fi.
Kaffrine nga jógee, da ngaa indaale moto?
Waaw, dama indaale moto, waaw.
Da ngay ñëw pour liggéey wala da ngay ñëw pour màggal si?
Dama ñëw pour liggéey, mais jour màggal moom du ma liggéey, damay màggal, waaw.
Kaffrine nga jógee, ndax jafe-jafe amoo ko ci yoon bi ak biir Touba, transport bi?
Non, wax dëgg Yàlla amoo benn jafe-jafe si yoon bi moom. Waaw, yoon bi moom départ naa si jàmm, ak si naa si jàmm, waaw.
Si nga si jàmm. Ndax liggéey bi mi ngi dox wala instant bi ni doxagul?
Waaw, instant bi nag doxagul moom, dañuy taqale ndànk-ndànk rek. Waaw.
Dañuy taqale.
Waaw, dañuy taqale ndànk-ndànk rek.
Jamono ji ndax paas bi ñaata la ci diggante ba la toll?
Paasu comme fan?
Par exemple ma jógoon a dem gaar bu bees bi wala ma bëgg a dem Mbacké, ñaata laa war a fay?
Garage bees bi dañ fay demee 2500, Mbacké dañ fay demee ay 2500, 3000, waaw.
Léegi damay dégg ñu ne bu màggal gi gën a jege si da ngeen di yokk paas bi, lan moo waral loolu ngeen di yokk paas bi?
Waaw, day fekk dëkk bi xat te essence bi dafa cher, pour nga génn ak moto bi problème lay doon ci diggante oto yi te wóorul.
Mais tawagul, amagul ndox.
Waaw, amagul ndox, mais du question ci ndox mi rek, maanaam xataay beeg diggante oto yi ngay jaar ak yàgg bi ngay yàgg si yoon bi, essence bi ngay lakk, voilà, consommé bi lakk essence bi yooyu noonu moo tax, waaw, mais du wàllu ndox mi moom.
Waaw.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Ayca, ba tey màggal Touba gi, gis jakartamaan yi bari nañ ci dëkk bi trop. Maa ngi ancien garage ba léegi. Sëñ, maa ngi lay ziar.
Ziar na la bu.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm.
Foo jógee ñëw fi?
Morolan.
Morolan fan la nekkee?
Région Thiès. Commune de Morolan.
Ndax amoo jafe-jafe ci yoon bi ngay ñëw?
Non, benn jafe-jafe kay amul. Jafe-jafe kay Touba laa ko amee.
Touba ban jafe-jafe la?
Casque, problème deuxième casque pour client bi. Waaw. Sóoraale wu ñu ko, bu ñu dikkee loolu leen fekk muy suñ problème quoi.
Loolu kese mooy seen problème?
Loolu donc mooy sama problème.
Ndax client yi ñu ngi ñëw wala des na?
Donc ndànk may baax na. Waaw.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo yore transport bi ak ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu woowu?
Kon ñu gën a régulariser rek, gën a defar circulation bi quoi, parce que circulation bi instant bi am na problème lool. Ñu gën koo defaraat rek, gën koo moderniser, sareet yi fii, jakarta yi fii ak oto yi, xam nga ñoom ñëpp mën a liggéey ko, parce que liggéey rek mën fi indi gaañ donc mën fi du la ne liggéey rek, waaw, donc mën fi indi. Ok, merci grand.
Soxna si, ñu lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm ba?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Fan nga jógee ñëw fii?
Dakar, mais man fi laa dëkk exact.
Fi nga dëkk?
Waaw.
Fan nga jógee ci Dakar?
Malika.
Malika. Da ngaa ñëw pour màggal si, màggal Serigne Touba?
Dama ñëw fi màggal si, waaw.
Jamono ji lan nga yëg, ban yëg-yëg nga am ci dëkk bi?
Mbégte rek laa àndal ba ak Serigne Touba, parce que màggal Touba moom nekk na loo xam ne moom moo gën a neex daal, moo gën a neex ci événement yëpp, parce que ku nekk mu ngi jógee fenn fu nekk di ñëw si Touba, xam ne Sëñ Touba rek moo ko fi am ak Serigne.
Touba rek moo ko fa am.
Ah.
Yaa ngi gis taximan bi la ree.
Bàyyi leen foofu.
Lan ngay wax sa mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci yeneen régions yi bëgg a ñëw, surtout ay yaay faal bëgg a ñëw ziar si dëkk bi?
Ah, di leen wax Yàlla, di leen ñaanal Yàlla andi leen si jàmm, ñu ñëw si jàmm. Waaw, ku nekk xam li la fi andi tamit. Waaw. Kon ma wax leen waxi Cheikh Mohamed Fadel, nee na wooyewu ma leen fi di ut dara ngir dara, kon dinaa ko sàkkal waxtu. Bu doon loolu du ma bàyyi ba nawet ma di leen fi woo, dama leen fee woo ngir jotal leen digal Serigne Touba li. Gëstu bi maa ngi ko jëlee ci Sëñ Fallou Jamil. Sëñ Fallou moo woote màggal en 1947. Waaw, di leen wax nag ngeen bàyyi xel bu baax, fi moom nekkul pour ñëw rek, yéen a ma gën a xam. Waaw, màggal Touba moom nekk na loo xamante ne si leneen la, beneen affaire la ak Serigne Touba Mbacké. Di am mbégte ak contentement, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Merci beaucoup.
Màggal jàmm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.